Dañoo ànd ak mbégte tey di leen recevoir fii ci suñu établissement, ci initiative monsieur le maire Talla Sylla mi, ci li mu yàgg di def, di gunge nit ñi, population yi, ci ay activités, ay actions d'ordre communautaire. Mu jëloon ci moom tey pour ñaari action. D'abord, umpalewul kenn situation bu ñuy dund, pandémie bi waroon njàngale mi taxaw. Tey ñu dem bay reprendre, ñu ne nag bu ñuy reprendre tamit dañ koy teg ci yoon, ci yenn condition. Ñëpp xam nañ ni yooyu bu ñu bàyyi woon rek nguur gi ak i pexeem, amaana dina sooxe. Waaye ñoom ñëpp ñëw di accompagner école, di accompagner les acteurs pour rek fexe li ministre bi santaane ñu mottale ko fileeg le 2 juin. Ci loolu mu newoon, mu jëloon initiative wër école yi ak équipe am di nettoyer, fexe ba propreté boobu ñuy laaj ñu mottale ko. Beneen bi, mu nettoyer ba noppi, indi ay matériel, indi ay produits pour fexe ba bés bu jotee le 2 juin bu dara manqué, muy wàllu masque, muy wàllu kit lavage, muy wàllu gel ak yooyu. Mënuñu di ko gërëm, di ko sant, waaye loolu bett ñu ci moom. Yàgg yàgg na ko def. Taxawaayam, waa Thiès duñu leen ko wax, xam nañ ko. Rawatina nag béréb bi ñëw tey fii ci lycée bi nga xam ne moom fii la jaar, te xam nañ fu lycée toll ci moom. Ñun loolu xam nañ ko. Lu muy def lu ne da ci cëral lycée, te le fait que mu ñëw ba fii di def lancement bi tamit wone na fu ko lycée toll. Monsieur le maire, ñu ngi la ci sant, di la ci gërëm, di la ci ñaanal Yàlla mu gën a ful say possibilité, gën a dëgëral sa taxawaay. Ñun bi ñu éclaté, parce que li ministre bi wax ci consigne, maanaam 20 élèves par salle, bi ñu ko defee, nous sommes à peu près à 32 terminales, parce que tey classe bu ëpp 20 élèves la, yenn classes yi 16 la, 18. Waaw, mais côté boobu moom réglé nañ ko, sant ci Yàlla.
Ñu ngi sant Yàlla, am mbégte tey fii ànd ak inspecteur Gora Faye Ndiaye mi nga xam ne mooy secrétaire général inspection bi, ndax dañuy wax ne keroog àjjuma bële passé, le ministre Mamadou Talla dafa ñëw fii Thiès, def fi lancement wu opération préparation reprise du 2 juin. Keroog bi mu ñëwee, monsieur le maire de la ville Talla Sylla dalal ko. Bi mu ko dalalee, daf ko wax ne ko ñun jël nañ engagement ne dinañ ci jàpp. Lii sax mun nañ wax ne du jàpp. Jàpp mooy xëj na looy indi tu, mais dugal na ci carrément loxoom ak dooleem ak mën-mënam. Loolu moo waral tey ñu indi fii 23 000 masques yoo xam ne dina dem ci xale yi. Wax nañ ko, ñun li ñu ngi recevoir, ñu ngi xaar, ñun globalement 13 000 enfants la ñuy xaar. Buñ ko booleeg li ñu am, dinañ fexe ba xale yi dinañ am ñett, ñeent ba juróomi masque nga xam ne da leen di permettre ñu mun sax di ko réguler, di ko varier. Donc loolu ci wàllu masque yi la, mais masque adulte yi toll na ci 5000, war a dem ci jàngalekat yi ak personnel d'appoint yi. Am na raxasukaay yeeg et cetera. Loolu valeur u 10 millions la, bokkul ak 5 millions yi nga xamante moom jox na ko service d'hygiène pour ñu désinfecter. Ñu ngi désinfecter école yi. Bokkul ak effort yi nga xam ne ñu ngi koy def di bale, di setal école yi. Loolu également jëmaloon nañ ko. Loolu yëpp nag moo tax tey jii ñu ngi sant di gërëm monsieur le maire Talla Sylla, di ko gërëm moom ak équipe municipale, di ko wax ne li mu def nii, fi mu ko dugal ci ay loxo yu wóor lañ ko teg, ndax jàngalekatu Thiès yi, ñun dañuy seede ne ay ressources humaines de qualité lañ, mën nañ li ñuy def, sawar nañ ci. Loolu moo waral saa yu examen yi génnee, résultat wu Thiès yi, macha Allah, ay résultats yu baax lay doon. Loolu jàngalekatu Thiès yi ñoo koy def. Ñu ngi leen ci sant, di leen gërëm, di seede ne ay jàmbaar leen. Encore une fois, ñu ngi dañ ko wax ci nasaraan ndax foofu yomboon na ci ñun. Ñu ne booy bind maire, juróomi lettre ngay jël, MAIRE. Juróomi lettre yooyu, juróomi araf yooyu moo lay permettre nga bind itam verbe aimer, mooy bëgg nga, AIMER. Monsieur le maire, bëgg nga say école ndax def nga lii. Moo tax nag sa école yooyu itam, ñoom ñu ngi la koy delloo, ndax boo ko ci defee, ay résultats lañ koy def yu wóor, xale yi réussir, njàng mi jëm kanam, Loolu Yàlla nañ ci Yàlla saxal, Yàlla nañ ci Yàlla jàppale.
Ñun ñëpp dañoo war a wane suñu mbëggeel jëmale ci xale yi, jëmale ci école, ndax nag suñu bëggul suñu ay doom, suñu mbëggeel ban njëriñ lay amati? Jaare naa ci sax pour wax ni daanaka 2 weer ci ginnaaw, 7 mars, woote woon nañu bésub setal ci Thiès. Booba président moo ko woote woon, ñëpp jóg, ñëpp mobilisé wu, tàmbalee ko ci ministres yi, jaar ci député yi, PCA yi, DG yi, jaar ci képp koo xam ne daa nga yëngatu ci dara ci dëkk bi, ñëpp a mobilisé woon ngir bésub setal boobu. Far ñu dàq ko. Bii ñu ne école ngi ubbi, xale yaa ngi war a delluwaat ci école yi, waaye ñu war a dalal xel yi, dalal xel yi ci anam yi nga xam ne ci la xale yi di delloowaat ci école yooyu, nan la ñuy fexee ba lépp ñoŋ, ba kenn du am lenn loo xam ne mën naa faagaagal sa wérgu yaram. Booba ñu lancé waatoon benn appel, appel boo xam ne ñu ngi ko jëmale woon ci ñëpp ñi nga xam ne façon nañ yéene ñëwoon ca 7 mars ba, bésub setal. Ñu ni bii nañ ko def weekendu setal, mais setal boo xam ne dañ ko jëmale ci bërëb yi xale yi nar a jànge. Woote président am na solo lool, ndax moom mooy baatu réew mi, waaye woote xale yi tamit am na solo, woote école bi am na solo. Kon xëy na ñi nga xam ne jóguñu tey, dafa am du ñàkk mu am ci yeneen lu ne, waaye comme des na fi suba, maa ngi ñaan képp koo xamante ni xale yi ñor nañ la, maanaam école ba nga jànge woon fii ci Thiès, nga dem fa suba, ña nga fa fekk ngeen ànd, bu fekkee fekkul ñun ñu setal ko ba pare, ngeen def fa dara. Ma ñëw nag ci lii. Keroog bi fi ministre Mamadou Talla ñëwee, effectivement ñun ñoo jël engagement yooyu. Xam nañu ne école yu ndaw yi, communes yi ñoo leen yore, xam nañ ko. Xam nañ tamit ne collège yi ak lycée yi, conseil départemental moo leen yore. Waaye dafa am leneen loo xam ne aussi nekk na ci loxo ville de Thiès, mooy toppatoo yitte waa Thiès. Te bokk na ci yitte waa Thiès, xale yi nga xam ne dañoo war a delluwaat ci classe yi, ñu fexe ba taxawu leen ci anam boo xam ne du nekk benn risque ci seen wàllu wér-gu-yaram wala ci seen wàllu kaaraange. Loola nag moo waral ñu laajoon leen, ñoom IA, laaj IEF bu Thiès ville, kenn ku ci nekk lan nga jàpp ne mooy seen soxla. Soxla yooyu mën nañoo wax ne 100 bu ci nekk, 100 ba yëpp ñaara ko waroon a def, muy état ak ka yore compétence bi. Waaye ñun nañ ko séddale ñetti pàcc, ñun ñu jël benn pàcc bi, ndax dañ ci ñun ñoo décider boole ci suñ bopp, ndax bu jógee waa Thiès lay jagal. Ah, ba tax na li nga lim ne moom la ñu mobiliser, effectivement loolu lañ def jëmale ko ci. Boo ko dajalee boole ko ak li ñu def jaarale ko ci service d'hygiène, day nekk 15 millions mu jëm ci loolu. Te duñ ca pare, duñ ca yem, incha Allah, ndax fas nañu yéene lu romb ubbite école bi, loo xam ne déggoo nañ ko déjà ak tailleuru Thiès yi, ñu indi yeneen 200 000 masque yoo xam ne pour askan wi yëpp la nag, yemul ci daara, yemul ci école. Donc loola soo gisee ñu def ko, bëgg nañu tamit maanaam Thiès di dox, ndax masque yii ñu leen di jox amul ci lenn lu ñu defaree feneen fu dul Thiès. Man maa dajale tailleur yi, am ñoo xam ne dama leen a sant ñu saytu, dem ci ñi nga xam ne ci wàllu kaaraange ñoom ñoo ci am xam-xam, ñu seet, di seet, di seet ba gis ne normes yi respecté nañ leen, ñu wane ne Thiès mën na fee amee. Lii ñu leen di jox tey di 28 000 ci ay masque, mu ëpp tuuti li ngeen doon laaj ci ñun. Loola lépp Thiès gii lañ ko defaree. Yeneen yi ñëw tamit, incha Allah, di 200 000 masque, lépp incha Allah Thiès gii lañ koy defaree. Nga xam ne ñooñu toogoon ndax événement amatul, dara xewatul, ba mënatuñoo liggéey, ñu mën a jaare ci lii, ñoom itam ñu amaat ci luñ jàpp. Même boo jëlee waañu daara, noonu lañ ko defee. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi doon am par exemple seen ginaar doon ko jaayee hôtel, ñu xëy mbas mi bett leen ni mu bette ñëpp, mënatuñoo jaay seen ginaar yooyu, dañoo fexe ñu koy jaay dëkk bi. Bu ko defee du ñu daanu. Ñi nga xam ne dañoo yoroon seen i oto, ñu tere dem ak dikk, ñu leen di jël, ñoom ñuy jël xale yi, étudiants yi, Di ànd ak bàjjenu gox ji, di ànd ak yaayu daara yi, di yóbbu xéwlu yi, xéwal yi ci quartier yi. Ñooña dañ leen jox liggéey ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci biir marché yi. Loolu lépp dara lu enveloppe bi rëy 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 rëy, maanaam ci Thiès la desat. Kon maanaam Thiès moo jóg di defal boppam. Tey jii nag ñu ñëw symboliquement tànn fii nga xam ne mooy lycée Malick ci sunu guy gii. Min nañ ko lool proviseur, waaye jik nañu lool tamit proviseur. Ah, ñuy ñaan Sénégal ak Thiès yëpp dëgër ne guy ngir mën a am ndaw ndam ci kaw mbas mi. Ndax nag du moom ñëpp la metti ci ñoom, mais il faut que dans le cadre d'une solidarité nit ñi jàppoo, nit ñi déggoo, nit ñi bennoo ci mbir mi, ginnaawal lépp loo xam ne mën na noo xaajale. Ñu xam ne mën nañu bañ a bokk xarit waaye ñoo bokk noonu, te noon bi mooy mbas mi. Yàlla sàmm leen, defal leen tawféex. Xam naa ni dañuy lancer symboliquement, dañ leen ren remettre symboliquement d'abord lii. Benn paquet bi 50 moo ci nekk, personnel IEF ñoo ko moom, lu bokkul ak leneen li ci des. Beneen paquet bi 50 moo ci nekk, personnel IA ñoom ñoo ko moom. Waaye dañ def balai, coup de balai bu njëkk. Directeur des services techniques mu ngi nii. Tàmbali woon nañu nag balai bi depuis 3 jours ci établissement yi. Tey symboliquement dañ koy defee fii. Bu ko defee ñun ni ñu wax ne kenn ku ci nekk suba na dem ci fa mu jànge woon. Keroog maa ngi woon Mamadou Diaw, fa laa defee collège. Tey maa ngi fii lycée Malick Sy, fi laa defee lycée. Incha Allah bu subaa maa ngi sëñ Ablaye Yaqin, parce que fa laa defee woon école primaire. Bu jaam rek day xew di invité ñeneen ñëpp, kenn ku ca nekk mu defee noonu ca fa mu xam. Bu fekkee école ba mu nekkoon ñu bale ko, su amee kattanu dem feneen mu def ko, su ko amul ñu jégal ko.